Dama amoon benn kii bëggoon ko partager ak yéen. May def si man dama nekk ak sama borom kër. Mais à chaque fois man damay imaginer bu ñu tëddee guddi day jékki-jékki rek dem.
Soo tëddeeg sa borom kër ba guddi day jékki-jékki rek nax saay.
Waa dem, man daal dafay bàyyi ba ma nelaw rek mu dem.
Fu mu jëm?
Léegi boobu ñun dañoo nekk ci appartement, mais dama nekkoon ak benn locataire boo xam te ne ñoo jàkkaarloo te kooku célibataire la.
Waa.
Léegi man su ma demee.
Locataire, attends, jigéen wala góor? Na leer.
Jigéen la.
Waa.
Léegi man nekk man su ma sama borom kër daal su ma nelawee rek day yollandiku ndànk rek génn dugg néegam, xawma ci dara. Man daal su ma tëddee ba mu yàgg, su ma jógee rek, waaw yow foo nekkoon? Man ma maa ngi si salle de bain wala maa ngi woon ci salle bi di seetaan télé. Ma ne laa li la lii moom mu ngi bëgg a bizarre.
Tey mu neex de.
Man daal benn jour may nelaw nelaw lu.
Waaw.
Ma ne tey moom kii saa waay foog ma jàpp ko, may nelaw nelaw lu.
Wi sama
Ma bàyyi ko ba mu jékki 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 génn rek dugg ci néeg ba rek. Ma ne ah kon kii fii lay dugg, dafa dugg rek ma fekk ko fa.
Hee.
Ñu ne
Mu ne ko yéexee. Waaw.
Añ leen, añ leen, maa ngi ñëw. Yow daal lu ma duggee maa ngi leen fekk ci position boo xamante ne
Noo leen fekkee?
Bu naan ne mais yow daal ñoom daal xoolal ñuy nekk ci position bu garaaw.
Ban position la? Waxal bal la.
Fekk ama ci kaw.
Ah.
Léegi boobu saa waay ngi ci kaw xale bu jigéen bi, ñu sokkante lu neex. Waaye boolu ma ci benn, boolewu ma ci ñaar, dama ñëw ne.
Te ñoom boobu tëjuñu woon buntu néeg?
Pat tëdd.
Ah.
Defuñu ci 6 mois saa waay.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, sa réseau baa ngi daw. Dama ne ba nga leen di bett tëjuñu woon buntu néeg?
Non, man maa ñëw gis ko mu dugg rek, ma ne waa lii nu mën a nekkee, ma ñëw rek dugg ma nit. Fekk buntu néeg bi dañ ko tëj, mais tëj bi àggut.
Ah. Est-ce que doo xaw a zirik foofu? Parce que bu duggee am bu duggee rek nga dugg, amul ñu temps wu simmee ko bay def ay position di, ma chérie, voilà.
Waaw, déedéet, daf comme moom dafa dugg, man xam naa ne dugg na foofu.
Waaw.
Mais buntu bi nuñ ko tëjee, buntu bi eggul, xam nga comme ça moom buy ñëw doo mën a dégg nu muy ubbee buntu boobu, dafay ñëw rek génnaat.
Waaw.
Yi fi nandite la ko def. Man daal ma yoot ñëw fekk buntu bi ñu ngi ko xaw a bàyyi tuuti rek espace, ma ne waa kon ci fii la nekk, ma ñëw rek dugg fekk leen.
Waaw.
Position boo xamante ne ni soo ko imaginer, soo ko mënta imaginer rek amut.
Waaw. Waaw.
Ñuy sokkante ñoom ñaar lu neex loo xamante ne, mais saa waay ba ma gisee maa ngi leen fekk tourné, moom mun ta wax, xale bu jigéen bi mun ta wax.
BMW bàyyi topp kaa kii de fii la jógee dem YouTube uniquement pour xool compliment wu David yi. Bàyyi topp kaa ñëwal ma chérie, waaw.
Saa waay.
Waaw.
Ba ma ko fekkee position dafa jóg rek ànd ak Samba Ndiaye di langa di balancer gauche à droite. Du li nga yaakaar, du li, non non, du li nga yaakaar. Man
Nee na daa jóg rek Samba Ndiaye di balancer, bu demee gauche Samba dem droite.
Samba dem droite, bu demee gauche Samba dem droite.
Lu am jom.
Ma ne xale barki Yàlla ma ne kii.
Mais boobu attends, daa ko daloon wala affaire yi daa nekkoon au repos? Damay laaj rek.
Moom nag xoolal affaire bi moom nag Yàlla dafa dogal ni man moom Yàllaa ko sàkk moom.
Yàllaa ko sàkk, ma ne ko doomu raam ji Yàllaa ko sàkk, waaw.
Yàllaa ko sàkk, waaye depuis jour boobu loolu ma ne kii duma ko wax danga xam naa ne kii nit ku ñàkk jom la, te parce que nekkul la première fois mu koy def.
Waaw.
Dafa tax xam nga jigéen góor moom boo tàmmee yenn yi moom tàmm nga ko rek.
Tàmm laago la, waaw.
Waaw, ma ne kii moom il faut ma jël samay mesure ci moom. Ma ne ko li instant bi ñu toll nii loo mën a def defal, waaye man du man maay ki nga xamante ne maa lay tegee te na la defal di wala du def lee ne. Dama sonn. Xam nga lu ma def? Jël sama jëleel ko ay bagam, c'est parce que man appartement man maa ngi koy fay, maay liggéey, maay fay. Bubal ko ay dëbb sama ne ko demal.
Waaw.
Si ba mu xëyee seen si lendemain bi, ay yërëm laa ko takkal ci valise.
Waaw.
Dem ba ci buntu néegu xale bi ne ko comme que man danga ma mën a li ma la mën a satisfaire doyatu la. Te boo demee nga dem moom léegi kon moom moo la doy, boo demee nga dëkk ak moom.
Dëgg dëgg.
Fii man maa koy fay ak samay doom. Te man taa tal moo ko may indil ay feebar.
Dëgg.
Moom naa ko buubalee ay bagage tegal ko ko foofu ne ko appartement bi nag ko sa tànk tegeeti. Nit am na loo xamante ne moom lu mun ta way du way.
Dëgg la.
Noonu laa ko tegalee, ñëw nekk ak samay doom. Ba léegi ñi maa ngi ak samay doom. Dama nee naa di mu ne duma ko may, man ko boo ma ko mayee baax na, ba ma ko mayul baax.
Léegi ana gel bi moom? Léegi ba gel bi moom, lu mu wax ci loolu?
Gel bi lu mu siy wax, instant bi gàcce moo koy
Yow kon da ngaa dugg sa jëkkër, da ngaa dugg rek gis leen, waxoo dara, sa jëkkër romb balancé ay xottu ak ay Ablaay jiitu, mu topp ci ginnaaw di mel ni kuy gunge seet ak tuunu neenam, dem dugg seen biir néeg.
Laay noonu la demee nag, noonu la demee de. Man moom Yàlla dafa def nekk ma.
Lu doy waar, maa ngi nii di ko topp, di ko xool nii muy dox, man may topp kaa waa.
Waaw, ma wàcc bàyyi ko nii, Samba Ndiaye di dox nii, di balancé wu, di dem ak a ñëw.
Samba ne ci ginnaaw, ci diggante tànk yi, di balancé wu gauche ak droite, di naan ngelaw li. Ablaye topp seet ci ginnaawam, di Samba jiitu, moom mu topp di gunge seet, waa dugg ca néeg baak ay xottam yu ñuul.
Doon na moment boo xamante ne ni yow di nga da ngay def dara, da ngay tiit. Bu Koddal ba jógoon sax day rees.
Dëgg la.
Wala bu koddal ba jógee day continuer rek.
Ah, am na ñoo xam ne buñ tiitee dañuy koddal nag, ma chérie.
Moom nag ba xam dafa tiit, mais affaire dafa continuer jug.
Waa léegi nag fu ngeen mujjee léegi?
Ba léegi nag instant bi sëy divorcé nañu. Depuis loolu nag moom dafa Yàlla dafa def ni moom amatuma confiance ci góor.
Kii nee na ma bul mës a xeex.
Maa ngi focus daal ci samay doom, jàpp sama liggéey, jàpp sama
Loolu de baax na moom, loolu moom baax na.
Waaw, instant bi moom la damaa ne xaaral ma moom maay bees yi partagé ko sama histoire.
En tout cas merci ci partage bi, ñun reetaan nañ ci bay bëgg, mais moom léegi mbaa réglé na rek?
Léegi kooku kay moom day ñëw des fois, nee na day seet si xale yi, du ñëwee seet si xale yi, ma ne ko lay taxaw ci buntu kër gi, bu leen lu mu leen di wax na leen ko wax, waaye fii bu mu fee teg tànkam.
Oh ndeysaan, ay waay, pine nag day jeex nag, ma ne ko pine nag day jeex, sama xarit.
Bii baax na, baax na, maay del si dégg dafa tàmm, xam nga rek.
Baal ko yow, ay yow, baal ko, du ko defati.
Moom kay na taxaw bu waxee ay doomam bu paree moom na leen dugalaat ci biir.
Ay yow, baal ko, du ko defati.
Essentiel na. Ah, loolu nga yaakaar.
Ah, baal ko, du ko defati nag, mais erreur day am nag de, ñun ñëpp may def erreur.
Man daal maa sama jëkkër ma xëy dem liggéey ma wesi jour boobu noonu, samedi bi passé la woon. Xoolal, mu dem liggéey ci guddi si, mu ñëw mu fekk ma defar sama lal ko bu baax.
Eh eh.
Mu nekk ci biti di reer, man ma defaral ko lépp, ma nekk sama biir néeg. Ma wesi man daal maa defar lépp. Simeeku tëdd sama kaw lal. Ma ne ko soo paree maa ngi si biir di la xaar. Ma gis man daal maa toog jël sama temps. La fois passée man maa fi ñëwoon, semaine passée je pense, man maa fi ñëwoon ne dama nekk ci biir néegu sëy, mais dama nekk koo xam ne dañ ma xarafal te duma sentir plaisir.
Yokkal voix bi tuuti, s'il te plaît, merci.
Dama ne la fois semaine passée man maa ñëwoon ne la dama nekk jigéen boo xamante ne duma yëg plaisir en fait, parce que dañ ma xarafaloon yaa ngi.
Doo yëg neex-neex waa, ndax dañ la xarafal. Loolu ñi ma ko wax bari nañ de, ma chérie, mënuma fàttali ko ñëpp, désolé.
Mais man maa la ko waxoon ba nga ne ma jënd kii nu mu tudd, kawsu bi.
Vibro bi.
Semaine bii la rek, waaw.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ba.
Maa ngi koy fàttali ko ba nga du fa nga dugg noonu, moo tax ma fàttali ko waaw.
Non, madame bi may bés su ma xam su ma la mënoon fekk si fi nga nekk ba teral la. Dama lay teral ba àdduna yëpp xam ne teral laa la te kontaan naa ci yow.
Arrêté, damaa gaaw a jooy.
Non, barki Seydina Muhammad, ah, du question dara moo tax ma koy wax.
Dégguñu la nag, yii boo koy wax, wax ko ca kaw, dee ko nodd, ñëpp di dégg, yokkal voix bi.
Dama ne la.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, pour la première fois nit wax ma dara, ma def ko, ma gis ci lu ma neex.
Oh.
Dama keroog jour boobu nag ba ma ko waxee, ci lendemain bi dama dem marché, mu ut fi ma ko waxee fa laa ko amee.
Ndeysaan.
Bi ma demee ma jënd ko, dama ko wax sama jëkkër ba pare, ma ne ko xaar ma dem jënd ko, ma essayé, xam nga moom proposé woon na ma ko.
David, waaw.
Léegi man ma mu jox ma xaalis, ma dem jënd ko. Ma wesi man daal maa sama jëkkër ma xëy dem liggéeyi. Ma wesi jour boobu noonu, samedi bi passé la woon. Xoolal, mu dem liggéey ci guddi si, mu ñëw mu fekk ma defar sama lal ko bu baax.
Eh eh.
Mu nekk ci biti di reer, man ma defaral ko lépp, ma nekk sama biir néeg. Ma wesi man daal maa defar lépp. Simeeku tëdd sama kaw lal. Ma ne ko soo paree maa ngi si biir di la xaar. Ma gis man daal maa toog jël sama temps, affaire bu ma jox ma ko comme ni ma ko waxee noonu laa ko commencé.
Noonu rek nga ko defee.
Affaire boobu noonu Sa affaire boobu nag ma waxoon ma jënd.
Barki Rasulillah. Waaw. Lubrifiant intime.
Barki Seydina.
Ak miel mentholé bi, mbaa ñaar yëpp nga jënd rek, ñaar yi ñoo mën a dem.
Wallahi jënd naa ko.
Ay léegi wuy yaay, sama élève la, sama élève la. Waa, ñëwal.
May westi, man daal maa tëdd ci kaw lal bi di xaar sama jëkkër mu ñëw, mais balaa moo ñëw fekk man affaire bi ubbi naa ko ba utiliser ko, toqal tuuti sama kaw.
Wuy yaay.
Jël affaire bi di ko commencé liggéey, di ko commencé liggéey sama
Billaay, amati naa ndam, dama kontaan li muy wax ni, maa ngi kontaan mel ni man la. Waa, ñëwal.
Xoolal, mu ñëw fekk ma ci kaw lal ba nag, xoolal mu may xool di ree, ma koy piis.
Oh.
Xoolal mu ñëw na, ba mu ñëwee dafa tiit sax, may dem ba ma xam ne maa ngi ci yoon ba.
Waaw.
Ma bés man daal ñu nekkal ko ca, ñu nekkal ko ca. Xoolal jour boobu noonu dafa dem ba daanu ba fàtte affaire bi sama biir aana bi.
Daa daanu rek bàyyi awra bi ci biir.
Ci biir, man tam mooy jig sama bopp.
Waa.
Gis ay jour boobu may bis lu ma sant sama àdduna.
Première fois ak bi kii bi, gis nga ni muy def sa yaram bi, yow doo comprendre sax.
Damaa dem ba vivre la may
Eh, da ngay mel ni ku ñuy masse courant, je te promets. Oh, lu neex a ngi noonu. Che, pour ni ma koy waxee nii sax àndatuma ak sama sago nii waa.
Xam nga lan la wax, yow lii nii kan moo la ko conseillé? Yow lii nii foo ko kiiwee? Ma ne ko non, garaaw si.
Waaw kay, très bien, kontaan naa ci yow. Bu mu ko xam de, di ñëw toog fii di déglu, bu paree boo ko defee du safe.
Ma ne ko lii secret la, mënoo ko xam. Mu ne ma yow lii yéex nga kaa utiliser, mais je pense que yaa ngi siy gis sa bopp. Ma ne ko waa, vu que yaa ma ko proposé woon, léegi maa ngi ci gis sama bopp bu baax. Mu ne ma bu ko bàyyi de.
Ay.
Si laa ne bu mu bëgg a ñëwaat, ma ne ko wax déedéet, tey moom bàyyi bàyyi bàyyi.
Eh déedéet déedéet, du chaque jour nag, yenn yu neex yooyu da ngay bàyyi. Waaw, da ngay sauter jour. Non, chaque jour, chaque jour neexul.
Ma ne ko non, tey moom sentiruma sama bopp.
Laay la, eh yow xam nga ne bëgg naa la ba pare, tu es trop mignonne, macha Allah. Eh, sama élève la yow. Je vous présente sama élève yaa ngi nii, sama élève yaa ngi nii. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Kii ma wes, yow man sama la mënoon teral, dama lay teral.
Weesuwul de.
Yàlla.
Teral ma.
Après si La ma miel bi nag, ma wes, yow sa miel ba sax dama toog ah di ko lekkaal.
Weesuwul. Yow yooyu laay def, miel bi de fii laay toog ci fauteuil bi, maag yow a yem. De temps en temps yenn saa yi ma toog ba xaw a bëgg a fóon monsieur nii rek de, sans rien, xaw a bëgg a fóon monsieur rek, ma daal di jël miel bi paccal ko sama gémmañ rek, toog ci kawam. Te pourtant dara du xew, dama koy fóon fóon yu neex rek, continuer seetaan télé. Miel bi.
Odeur bu neex la.
Miel bi.
Libéré.
Miel mentholé bi, eh mu ngi toj réew mi. Yow nee naa la ñoom ñaar ñii mun benn munul dem bàyyi moromam. Ñaar yi, bii pour macc rek ak sokkante, bii pour macc aussi. Ñaar yi boo koy maccal sa jëkkër, eh di nga lakk dëkk bi de.
Xamul ah, kii bi liquide bi du wow, da ngay def li ngay def ba mu pare, du def dara. Barki Seydina maa ngi si man xam naa ñam naa ko, wallahi was na kete loo wax lu ma koy gëm. Affaire bi man maa ko utiliser, xam naa si dara.
Ay.
Yow moom, chapeau à toi et merci beaucoup, franchement tu m'as aidé.
Chapeau bas à moi.
Ah, jàppale nga ma.
C'est bien ma chérie, c'est bien, kontaan naa, merci ci retour bi déjà.
Fois.
Merci ci retour bi, mais comme yow moom macha Allah dañ laa digal nga dem def, te liñ la digal yëpp def nga ko, te gis nga ndam rek nga ciy am. Astuce nee naa ragal du ko def, te ku ragalul nga def ko moom, eh boo ci amul victoire, lu ma la waxati nee ma dul rek ngay def. Merci Leila ma chérie. Waaw, jëlal, jëlal la reine, may na ma couronne bi, may na ma couronne bi, si si si. Coach Amoon cig na ma aar couronne am bi, ma teg ko sama bopp bi nii foofu daal di wàcc wuy li.
Te loolu si xama ma wax la dara nga xam ko de, wallahi azim, jour boobu noonu sama jëkkër 100 000 la ma may.
Si Mayra, 100 000.
Barki Seydina Muhammad, moo ngi mel ni comme ku muy waaj a jël 100 000 la ma may, wallahi azim.
Oh.
Te jour boobu noonu, je sais pas, xaw ma, parce que nee na pour nee na parce que nee na ça fait longtemps que lu mu gëj a yëg ci yaramam lii doogaa yëg nii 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 nii. Wóor na yaa moo tax ma ne yow su ma la mënoon décorer, billaahi dama koy def.
Jéggal naa la ko, xam nga ne yow lii nga retour bi nga ma andi rek daa sedd sama xol sa munoo sax xam lu tax, parce que xam naa ne au moins jàppale naa benn jigéen mu mën a am neex-neexu kawlal. Au moins loolu rek sedd na sama xol. Barke alxuraan, actuellement nii damaa mel ni ku bokk ak yow ndey ak baay, nga ñëw wax ma sa problème, ma fajal la ko, nga dem di ko def, mu leer ma ne yow yaa ngi dem mais sa aajo faju na. Loolu rek sedd na xol, loolu rek doy na cadeau, barke alxuraanu karim.
En tout cas, courage ma chérie, continuel comme ça. Lii nga nekkee nii, bu la ci kenn jëlee, bu la ci kenn jëlee, yaa ngi comprendre? Waaw kay ma chérie, mu ngi noonu. En tout cas, merci ci retour bi et courage à toi.
Merci beaucoup.
Voilà, je t'en prie.
Bye bye, bisous.
Bye, bisous à toi.
Mais moom daa mel ni daa feebar xaw ma.
Daa feebar. Kii nii la plus belle, nuyu naa la, merci ma chérie. Daa feebar, lu ko dal?
Di bi affaire bi daal mënul dox bu baax.
Da nga bëgg a wax ne dafa yoom?
Waaw kay.
Ah, daa yoom kay ma chérie. Noo xamee ne dafa yoom? Danga kaa mballu, affaire bi jugul, dangaa flirté ak moom, affaire bi jugul, wala c'est comment? Gis ngeen kër, ah, xaaral ma chérie, baal ma, kër bu orange bi ngeen di laal moo tax TikTok xoola dafa signalé, dañoo signalé live bi rek. TikTok soxlawul sax may contesté ci saa si, pardon, TikTok dindi ko parce que cadeau yi bëri na ba pare. Këru orange bi, merci ñu ko laal yépp. Gis nga TikTok, cela veut dire du dagg suñu live, tëbal na kii bi, dafa signalé rek mu tëb. Kontaan naa ci yéen, merci beaucoup, continuer leen noonu, vous êtes trop adorable. Waa ma chérie, waa nga ne nan nga def ba xam ne moom dafa yoom?
Dañ doon foo ni.
Waa.
Mais lu mat une heure de temps yoo xam ne affaire bi jógul.
Waa.
Après ma ne ko xanaa dangaa feebar, mu ne ma feebar ma de, lii tey la may soog a dal.
Waa.
Mais daaru soon nag.
Lu mat une heure de temps nga koy mballu, merci Fatouza ma chérie, nga koy mballu di mballu, affaire bi munul taxaw.
Waa.
Caatu xaw ma nag yaayu la ko, merci beaucoup ma chérie. Caatu yaayam, merci ma chérie. Oh, vous êtes trop adorable ah, bugguma lii, continuer leen. Ma chérie, ñaata temps ngeen def yow ak sa copain bi?
Yàgg yàgg na de. Ma ne ko yow xanaa dangaa feebar, mun lii kay te doon lii boy 30 minutes mu taxaw, mais tey xaw ma sax lu ma dal.
Te yéen bi lii comme yàgg ngeen, bii mooy bi njëkk bi ngeen di egg fu sori fii nii?
Mhm.
D'accord, comme benn yoon rek nga ko def, est-ce que doo kiiwaat rek? Est-ce que doo essayaat beneen yoon? Waxuma la nga dem laalanteeg moom nag de, yóndiwuma la ci loolu, bu kenn yóbbu samay wax. Dama ne nga essayaat beneen yoon, flirter ak moom ba xam, parce que ci benn yoon boobu rek mënuñu ci fiyewu. Déjà dafa critique parce que góor ak noo yaru yaru ak loo je sais pas quoi quoi, bu la jigéen tiimee di flirter ak yow, normalement sa dangaa war a koddal, amul demal ma ñëw, sa awra dafa war a jóg. Mais comme benn yoon bi la, ku nekk ak na muy réagir pour la première fois. Am na ñoo xamante ne ñëw tëkku nañ la 100 ans, nga tëjoog ñoom ci benn néeg, duñu koddal, wala bu ñu koddalee fu ñu toll seen awra bi day décoddale, fu ñu bëggee dugal awra ba peer. Yow nga foog ne nag dara la, fekk deuxième fois bu ngeen di gisee waat mu won la ne góor dëgg la. Loolu am na ma chérie, loolu bu ci fiyewu, essayé yaatal, essayé yaatal bu boo bi pa foon ko foon yuy neex, xam nga mballu awra bi, xool ba xam ça va ou pas. Boo ko defee deux trois fois ma chérie, trois fois, à chaque fois pareil, xamal ne kon bu boobaa nag dafa yomb.
Waaw, incha.
Parce que deux trois fois moom war na miinante, war naa xaw a dugg ndax xale bu comme yow yaa ngi gis ay tuunu neenam. Wax dëgg Yàlla, moom mu ngi gis sa tuunu neen, wala yow da ngay habillé wu?
Déedéet.
Déedéet quoi?
May si meeku.
Yow it da ngay def tuunu neen, moom mu def tuunu neen. Da ngeen di kon yow da ngeen bëggoon laalante yéen ñaar?
Waaw.
Yow da nga vierge? Da nga musoon sëy?
Waaw.
Ok ma chérie, waxuma la nga dem ci laalante bi de, ma chérie, comme takku la, éviter di tëdd, surtout bu fekkee da ngay doogay divorcer. Ma chérie, bëgguma ñu jàppee la caga, éviter loolu. Booy doogay divorcer da ngay moytu yii nii di tëdd à gauche à droite, parce que boo defee loolu ba góor ñi xam ko ci yow, kenn du la takk, kenn du la fullaal, ñëpp dañuy jaar sa kaw jàll. Ñaata at nga am?
22 ans.
22 ans en plus da nga am doom?
Déedéet.
Merci maam, merci ma chérie. Ma chérie, éviter di tëdd ak ku góor, flirter. Nee naa leen flirter bu fekkee am nga naka, am nga maîtrise, Bu la neexee nga foo ak góor. Boobaa boo demee doo am na yenn yenn yoo xam ne boo fa tollee doo dépassé, bu dee am nga maîtrise ci sa bopp. Mais bu fekkee yow boo fooyee góor ci tëdd bi ngay egg, ma chérie, arrêtel. Surtout yéen ñi nga xam ne à chaque fois dama leen ko fi wax, yéen ñi nga xam ne da ngeen a divorcé, yéen a war a gën a mën a takk seen sëy sax teg ci koo xam ne célibataire la. Parce que Sénégalais ci boppam, xaw ma yeneen africains yi parce que dunduma ak ñoom, mais sénégalais boo xasee ba divorcé rek, bañ nañ ko sax ba olof, boo divorcé caga la lay woowee. Baatu olof ci ku divorcé, caga lañ koy wax. Kii de divorcé na, ñu ne caga la. Baatu olof ci ku divorcé. Kon nag loolu bu ko dëggal, ma chérie, xale nga te bugguma nga dem ba say 30 ans sa aana doon appayage 200 voix. Yooyu laa lay bañal. Éviter loolu. Xale bu ndaw 22 ans ngay pasar pasari sa taat yi nii ci àll bi, ma chérie, éviter ko. Ndax lii moom boo koy reeree léegi nga fande, benn góor du la takk. Dañuy jaar sa kaw jàll pour tëdd ak yow moom, tout le monde est disponible. Mais bu desee lu dul fullaal la, tu ne vois plus personne. Éviter leen loolu, surtout jeunesse bi. Def leen attention ci loolu. Jeunes yi nga xam ne da ngeen dugg ci sëy rek divorcé. Xale góor yi ñu ngi fi de, saay saay ba nga ne ma lii lum.